Yoon wi bàyyeekoo Mbirkilaan jëm Maabo dañ ko war a defar ba mu baax. Loolooy gis-gisu Maodo Dramé mi yore kàddu mouvement Ça suffit doy na.
Yoon bii ñu taxaw, ñu ngi koy jooy ay année ci ginnaaw, mënuñoo fexe bañ defaral ñu ko. Bi ñu waxee daaw, wax daaw jekk, ren gis nañ ne gouvernement bi ñëw na am lu commencé ci di ko def, waaye li nga xam ne commencé na ko liggéey dafa am loo xam ne dafa am manquement yi bëree bëree bëri, ndax mënuñoo comprendre nga ne da ngay defar yoon te doo fakk benn déviation boo xam ne oto yi dina ci mën a jaar, te doo am ay visite de chantier, te matériel bi nga xam ne mooy defar tali nekkul fi.
Wér gi yaram ak it courant bi dara doyul.
Bu dee 50 dëkk la, benn dëkk moo fi am courant. Bu dee 131 dëkk yi, cinq dëkk rek ñoo fi am courant. War nañu am 10 postes de santé fii ci arrondissement Mabo bi, mais tey benn poste de santé digne de son nom wala ñaar nga fi mën a compter, boo paree jeex na. Ambulance médicalisée amuñu ko, sunu école yi doxul.
Càccum jur gi ak it braquage yi bari yi nga xamante ne ñu ngi ko nemmeeku ci gox bi, ñaawlu nañ ko.